أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di ànd ak yéen ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Xam naa jotaay bi moom jotaayu cantante la ak gërëmante. Mu nekk cant gu nga xam ne dañu koy doore sax ci sant borom bi, moom mi ñu baaxe ba ñu sottal lañu sosoon ci waxtaane al Isra wal Mi'raj. Mu nekkoon ay xalaqaat, ay épisode, ay série waxtaan yu yaatoo yaatu, waaye ngeen ñuy topp, di ñu seetaan, doon ñu commenter, doon ñu aimer. Yooyu yépp daf ñuy gën a yokk courage, daf ñuy gën a dolli motivation ci lancé bi nga xam ne moom la ñuy jaar. Isra wal Mi'raj nag, boo xoolee jàngatoon nañ ko, tukki bu am solo la, ndax ñaar rek moo taxoon ñu ne nañ ko waxtaane, muy dañuy bëgg contexte bu ñu toll rek ñu jéem a waxtaane la mu dëppool, su fekkee Yàlla man loo nañu ko. Te ba ñu tollee ca contexte rajab, mi ngi tombe woon ak al Isra wal Mi'raj, ndax mi ngi xewoon ci weeru rajab ci guddig 27. Mu nekk nag loo xam ne waxtaane ko benn bés wala ñaar du yomb, moo taxoon rek ñu ne nañ ko def ay pàcc-pàcc. Waaye tukki ba sakkan na sakkanaay boo xam ne sax loo ca taxaw lu mu yàgg-yàgg rek, la ngay bàyyi mooy ëpp la ngay indi, ndax mystériosité ba maanaa dafa baatine. Waaw, ndax danañ ci gise ne Yàlla temps tënk ko, espace tënk ko. Loolu moom dina gën a leer foofu, ndax soo xoolee lañ ca jot a xam rek, buñ ko doon natt ci temps bii ñu xam ci àdduna, dañ naan waroon naa durer 3500 ans plus 3 mois, parce que 3 mois yi maa ngi ci jublu étape terrestre bi, muy diggante masjidul haram ba masjidul aqsa. Kon bu ko Yàlla amalee ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu déroulé ci temps bu nga xam ne matul sax fraction de seconde, nga xam ne kon mystériosité ba, ah, dëgg-dëgg foo ko natt rek romb na ko. Waaye nga gis ci itam Yàlla jàmm nim ko ñore, jullit ñi jàmm, yéeneente jàmm, bennoo, ba tax na sax mu wut benn malaaka bu nga xam ne dëgg-dëgg day wax ci lisaanu xaalam ak làmmiñu dëggantaanam message bu porter sur la paix et la cohésion entre les croyants. Ndax boo xoolee malaaka ba, na nga gisee coexistence pacifique wala cohabitation pacifique ba fa am ca diggante safara ak glace te kenn yàqalul moroom ja. Loola rek benn indicateur la buy wane ne ki gëm Yàlla, lépp lu mu dox lu dul jàmm rek ak bennoo, wàcc na ko. Beneen ba itam mooy Yàlla ak julli juróom ni mu koy ñore, ba tax mu woo sang bi ca kaw. Le fait que moo ko ci kaw rek, kon ku bëgg sag ruux di dem ca kaw, di nemmeeku borom bi, di miinanteeg moom, ku bëgg a dund spiritualité boobu, julli moo ci gën a gaaw. Loolu feeñ na ci tukki bi. Ak nag Yàlla ak puissance am ak ni mu mënee réagir, maanaam nga xam ne mënoon na ku ko moy rek mu réagir de façon immédiate par le biais d'un de ses anges. Waaw, ndax malaaka yi am na ci malaaka yu nga xam ne jox na leen doole ju ma sëkk ca nañu toll ci jëmm ak nañu ëppee àdduna ak yooyu. Kon Yàlla ku koy mooy nekkandi ci jàmm rek, dadi lu ne àpp lay xaar, loolu lay respecté. Wa umli lahum inna kaydi matin. Waaye nga gis ne ca cëppaandaw la nag voyage bi ba mu jeexee suscité na réaction yu wuute ak ay polémique.
Diggante ñiy dëggal di dëggal, ñay weddi di weddi, te ñay dëggal kenn jiituwu ci Seydina Abubakarin Siddiq, moom mi nga xam ne dane bu ngeen ko sosalul rek fekk moom moo ko wax, man gëm naa, ndax moom xawma ko ci wax lu safaanoo ak la am. Bu dee Abu Jahlin ak ñamu àndal nag, ñoom yonente bi dafa romb ak ñoom wax, ndax da leen a wan ca lañ ko waxoon, mu expliquer ko Baytul Maqdis ak na mu mel, te explication ba mat sëkk, waaye taxul ñu gëm. Moo taxoon ma naan leen ki la safoo loo ko wax doy na ko, waaye ki la soofoo loo ko wan lu mu rëy rëy, lu mu rëy rëy doyu ko. Maa ngi ko waxe woon sax ne ki la safoo loo ko wax mu sopp, waaye ki la soofoo loo ko wan mu sib. Te ku ne xam na ne wax wana ko ëpp doole, ndax wan jëf lay àndal. Liñ naan képp kuy dóor moo man kuy saaga, kiy dóor moo man kuy saaga. Loolu day wane ni saaga wax rek la, mais dóor jëf la. Seydina Aboubacar nag li lay wan ne kenn du moom ci fonk yonente beeg dëggal ko, mooy waxam rek la dégg doyloo ko. Waaye Abu Jahlin ak ñamu àndal la lay wan ne kenn du ñoom ci mën a weddeeg dëgër bopp, mooy ñoom dañ leen a wan sax taxul ñu gëm. Mbokk yi, xam naa ni ñu àndee woon ak yéen ci waxtaane al Isra wal Mi'raj, ñu ngi leen di digaat yeneen waxtaan yoo xam ne incha allah ñu ngi koy bëgg a jëmale ci wàllu weeru koor wi ñu dëgmal, incha allah suñ ca àggee ak jàmm te Yàlla man loo ñu ko, te ñu ngi ñaan mu man loo ñu ko. Bàyyi leen ñu ñun itam, maanaam mu boole ñu fi bàyyi, loolu laa bëgg a wax. Waaye itam boole ñu sàmm, sàmmal ñu suñu wér gu yaram, suñu wéru xel, suñu dal, suñu xéewal, ba ñu mën cee àndaat ak yeneeni waxtaan incha allahu rabbi. Ñu ngi sant ñépp di gërëm ñépp. Xam naa di jéggulu nag ci yenn anomalie yi ak yenn rëq-rëq yi nga xam ne dina am ci qualité sonore bi, ndax pour nga am environnement bu adéquat rek ba nga mun enregistrer am qualité sonore bi nga bëgg, c'est tout un problème. Waaye itam quand même njuumte yi ñu ngi leen koy jégglu, xam naa day refléter rek suñu matadi ak suñu xam-xam bu néew. Ñu ngi ciy jégglu bu baax a baax, di wax ngeen di ñu gàgganti, ndax jàng la ci ñun, nafar la ci ñun. Ñu ngi ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.